Yéen kaay ñu ànd ceeg Pam Madiakhaté Sarr.
Dal leen ak jàmm. Député yi dañoo topp commission des lois bu pencum ndaw réew mi, dal di lànk ne duñu ànd ci loi bi indi ay coppite ci charte ndey réew mi di constitution bi ngir daaneel li nga xam ne ñoo di Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Bés bi Le Jour, Enquête quotidien ak Réew mi quotidien ne coalition Benno Bokk Yaakaar ñi ëpp ca pencum ndaw réew ma ñoo bloqué bi les projet. Abdou Mbow ak ay ñoñam ne bokk na ci li waral ñu amee taxawaay bile mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne sumbul ay waxtaan ak njiital Assemblée nationale, naka noonu it ñoom waa majorité parlementaire bi laata muy indi projet bi ca biir pencum ndaw réew mi. Ci seeni kàddu ba tey, ñoom ñi fare ci kuje gi daal di fësal it njiitu jëwriñi Ousmane Sonko mi lank ne du ñëw ci seen kanam ngir def li nga xam ne moo di déclaration de politique générale am. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Bés bi Le Jour, Le Témoin quotidien ak Le Quotidien, Le Quotidien xamle ne vote bi nii la daal di tëddee: 83 ñoo daal di ñàkk ànd ci daaneelu ko HCCT ak CSE, 80 ñi fare ci nguur gi ak seeni ñooñ ñoom ñoo voté pour. Yéenekaay bu groupe Avenir Communication bi ne groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar tasaaroo wuñu benn yoon ci waxtu wanu waroon voté, donte ñenn ñi yaakaaroon nañ ne loolee mooy am. Vox Populi daal di dikk moom ci kàddu yu am solo yi garde des Sceaux, ministre de la Justice, daal di yëkkati ci kanamu député yi. Muy benn ne njiital Assemblée nationale moo njëkk a yëg projet de loi bi ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi, donte ne yenn député yi fare ci majorité bi loolee lañ daal di jàpp. Ñaareel bi ne ubbi nañ ab enquête bu yaatu ngir indi ay leeral ci coowal ONAS. Ñetteel bi di bu mujj bi ne mooy règlement intérieur bu bees bu Assemblée nationale bi nga xam ne moom la njiitu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko doon xaar ngir mën a def DPGM ñi ki 30 fan ci weeru ut bi weesu, bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi. Waaye loole dafa mel ni opposition parlementaire bi yayu leen, ndax ci biir Direct News njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar Abdou Mbow xam ne nit ki tey jii dana déposé ab motion de censure ngir daaneel gouvernement bu Ousmane Sonko. Benno Bokk Yaakaar seen ak njiit di Macky Sall ca Maroc daat nay bind ab communiqué ngir fësal ne daanu tas coalition Benno Bokk Yaakaar. Noone la ko yéenekaay yu bëri daal di jàppee ni ki tey jilee. 24 heures quotidien jàpp ne njiitu réew mi la mu gis mooy faw rek résultat élection présidentielle yu mars yi weesu ak lajjte gi nga xam ne am nañ ko ci kanamu coalition Diomaye Président dafa tax ba ñu war a daal di am beneen taxawaay, teg geneen jéego ci wàllum politique. Taxawaay boobee Macky Sall am mu ngi bàyyeekoo ci ay laaj yu yenn ci ay naataangoom ci biir Benno Bokk Yaakaar samp ne ndax jotul ñu indi ay yeesal ci coalition bi na mu tëddee. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bilee niki 24 heures quotidien, L'As quotidien ak Les Échos daal di jàpp ne daal ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal, li leer ba leer mooy ci këyit gile mu daal di fësal daaneel na li nga xam ne moom mooy coalition politique bi mu bokkoon te nekkoon ci nguur gi 12 at yi weesu. Léegi kay li des mooy ñu daal di teg ab jotaay bu gën a yàmmook fi politique toll. Bu nu sukkandikoo ci Macky Sall ba tey ci communiqué bi nga xam ne yéenekaay yi dëkkaat nañu ci bu baax a baax. Lycée nation armée bi nga xam ne gouvernement bi namu na ko teg, ñaari jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo ko boot nee nañ lu am solo la. Bu nu sukkandikoo ci Bés bi Le Jour, ci biir yéenekaay bile ñu ciy xamle ne région yu Sédhiou ak Kaffrine ñoom ñooy dalloo lycée nation armée yu njëkk yi nga xam ne li ko tax a jóg mooy fexe ba njàng mi gën a ñoŋ, waaye it ndaw ñi ñu mën leen cee jàngal taxawaay bi nga xam ne war nañu ko amee ci biir réew mi jëm ci wàllum civisme. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi di Moustapha Guirassy ak bi ñu dénk wàllum forces armées di général Birame Diop, ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu njàng meek njàngale mi rafet nañu ko gaa, waaye doxalin wi moom la ñu daal di ñaawlu. Ci biir Sud Quotidien, mbootaay bii di UDEN ëmb ay jàngalekat daal di naqarlu ni ñu jotee xibaar bi jaarale ko ci ëttu tasukaay xabaar yi ci waxtu wi nga xam ne ñook askan wi daanaka ñoo ko yëgandoo. Ñu jeexale ci wàllum tàggat yaram ak yéenekaay bi di Record dikk ci wàccaayu équipe nationale bu Sénégal bu football jëm ci ñaari jongante yu njëkk ci éliminatoire CAN 2025 yi. Yéenekaay bi le ne démb ci entraînement bu njëkk bi 15 gaynde ñoo ca teewoon, bokk na ci Sadio Mané ci ab séance boo xam ne séance bu yamamaay la woon. Sénégal di waajal jongante bu njëkkam digganteem ak Burkina Faso ajuma ji ñu jëm ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, bu nu sukkandikoo ci Record yéenekaay.